Effet moo xew, mais dafa mel ni soow bi moom en tout cas ak li nga xamante ni moom la mbir moom xale jigéen ñi di ci boole di ko jox seen far yi wala seen jëkkër yi.
Fi ne de benn góor du naanati soow. Benn góor dootul naanati soow.
Yéen kon góor jaree di nii ci Sénégal.
Mais Adji Ba, soow ak perte blanche day def effet.
Day def effet.
Ah, day def effet.
Ah bon?
On de yooyu duma ci wax.
Soow ak perte day def effet.
Waaw. Day def effet.
Ah, bu deful effet.
Mais loolu Akhlou Brick dañ ko fàttee dugal ci soow bi. Akhlou Brick jëlaat leen soow bi ngeen dugal ko ak ngaaka.
Dañ ko fàtte ak ngaaka day def effet de, day def effet.
Soow ak perte blanche ñu ne day def effet.
Day def effet, day def effet.
Ban effet la def?
Ban effet lay def? Xam nga soow dafa dangereux. Soow moo nekk loo xamante ni nit warul sax fuñ ko joxee mun naan ko. Soow c'est dangereux. Dommage que ñun xale jigéen ndeysaan xamatuñ suñu valeur, moo tax ñuy topp góor ñi di def ay di jël ay perte blanche ak di jël ci n'importe quoi. Dinañ ko defee ay noob. Noob la de, noob lañ koy def ñoom. Par contre dañ ko def par noob.
Par nopp, c'est-à-dire?
Noob.
Mu topp la.
Mu topp la.
Ah, dañ koy def pour xale bu jigéen, mais lan pourquoi?
Pour góor ki topp la.
Mais loolu moom bis boo bëggee mu dañ wala bis boo demee ba Yàlla def nobatoo xale bu xale bu xale xale bu góor bi.
Te nopp sax day rayaate. Nopp day rayaate.
Merci beaucoup. Noob day rey rawatina.
Nopp day rayaate.
Ah, bien sûr.
Day rayaate, mën na la defal feebar boo xamante ni bés bu wéree rek bàmmeel Yàlla. Moo tax yii nii nee naa ko c'est pas bon.
Yëfu dof la.
C'est pas bon du tout, vraiment, vraiment.
Yëfu dof la.
Moo tax gis na xale yu góor yi doxaan laa yéene ñu def leen ko. Am na xale yu góor yoo xamante ni danoo doxaan ba doxaan seen takkandeer yi. Danoo doxaan a doxaan ba doxaan seen dent de sagesse.
Les doxaaneur nga bëgg ñu def leen ko.
Non, ñooñu. Ñooñu du bëgg naa ñu def leen.
Mais lii kay maa ngi doog a comprendre lan moo tax des fois nga gis benn xale bu góor topp jigéen, ngay posé wu même question à savoir mais kii lan la toppee xale bu jigéen bi.
Am
Généralement aussi généralement
Ñàkk bañ a gëm sa bopp.
mais xale bu
da ngay gis sax mu am jabar, jabaram dàqu fuuf ki muy topp, ndaka de kon affaire yi dafa am nu mu demee.
non, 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 mën na ko topp sax.
Affaire yi mooy yow xale jigéen yu gën a capable yi na ni def. Am na yoo xam ne ay fas.
Ay sëriñ.
Am na yoo xam ne dañ la koy nattal. Lu nekk moo am ci dëkk bi. Gis nga nit ki ci boppam da nga boo da ngay régler. On se dise la vérité, mais xale yu góor yi ba pare góor mi ngi benn vice boo vice su mala boo xamante ni góor découvrir koy bëgg a rey.
Découverte.
Voilà.
La ilaha illallah.
Góor moom na découvrir rek, na am jabaram, waaye na lijjanti rek mel ni jàndu njàngoor, na dugg rek découvrir daal di daw. Góor nay dajje ci paquet chaque jour rek, nay découvrir, nay découvrir, nay découvrir. Loolu moo lay intéressé kese.
Loolu
Waaye dina moo tax ku yàgg a dem di nga dem foo xamante ni dootoo ñibbee seeti. Loolu moo leen di sonal.
kon xale góor yi ñu bàyyi soow mi ñuy naanaa, soow mi ñu leen di jox.
Non, soow mi moom bu dul bu xanaa xamoo bu dul sax perte blanche biñ ciy def.
Xale yi danoo fit.
Soow moo baaxul.
Dëgg la de.
Soow baaxul. Soow doo def foo dem rek ñu jox la soow nga naan.
Ñu naan la fa.
Gis nga soow, liggéey buñ la ci def ci àdduna boo ko naanee mu jàpp.
Dëgg la.
Soow moo gën a dangereux loo gis ci àdduna. Soow baaxul. Am na ci
Li ngay wax ni c'est très important.
mère yoo xamante ne nii pour bañ seen ay doom, seen ay jabar di leen liggéey, ñu leen di topp. Da leen jaral bu ñu toggee laax ci kër gi dañuy jël siwo soow bi, ñoom ñoo wayal soow bi, ñoo koy defar. Yow bu ku jigéen ki boo toggee laax bi ba noppi da ngay ñëw indil ko rek juste laax bi. Moom mooy defaral doomam soowam, defaral ko ci laax bi ni ko toogal nii lekk, parce que loolu dañuy protéger seen ay njaboot, parce que xam nañ ni àdduna dafa toll foo xamante ni il faut nga protéger say njaboot par rapport ak jigéen yi ñuy def.
Waaw waaw. Liggéeyu bañ yi.
Te su fekkoon dañ koy def après ñu wëlbatiku nga topp leen, ñu bàyyi la, may la jàmm, may la salaam, mais dañ lay noot ba pare di la torturer.
Waaw.
Yow ku góor ki dootoo am jàmm, dootoo am salaam, dañuy dem ba di la dëddaleeg sa yaay ji nga xamante ne nii moo la jur.
Moo la jur.
Ah bon?
Ah mais bien sûr, defuñu ko pour noonu kese, mais xamuñu ne
Ak luñ la laaj nga jox leen wala tamit loolu tamit amul ci.
Waaw. Lu la laaj nga jox leen.
ak lu ñu la laaj, xam nga lu ñu la laaj nga jox leen ji moom lan la am?
Topp leen ni yëkk la yéen.
Waaw.
Ñàkk gëm sa bopp. Waaye gis nga boo gëmee sa bopp, xam ne ku góor ki Yàllaa ko sàkk te Yàllaa la sàkk, wërsëg bu suñu borom def ci yow mën na ko def ci moom.
Dëgg la.
Àdduna amul góor amul jigéen. Xam nga li fi am solo mooy am gëm-gëm ci suñu borom, xam ne Yàlla kese fi nekk, à part Yàlla leneen newu fi. Bien vrai que góor dafa am responsabilité yoo xam ne da ko war ci jigéen. Ala kuli al ku takk jabar di nga ko yor ni mu waree, lépp lu war ci moom di nga ko def. Mais bul abuser ba tax nga dem ci sëriñ di ko liggéey pour naan sama jëkkër du ma jox, du ma nangam sangam, liggéeyal ma ko, sëriñ ba jox la nga dem def ko. Loolu ngay def ci sëriñ ba am na lu ko gën a important.
Dëgg dëgg.
Am na loo xam boo ko defoon ci moom, loo soxla doo ne isolé te new la yaram kàlla, mooy nga may ko jàmm, may ko salaam, boole ko nekk femme soumise, lépp lu mu la wax nga def ko.
Mu ne yaram kala.
Mais joxatuñu góor ñi cër, te ñàkk cër boobu ñu doon ñàkk jox cër parce que ñoom it dañuy def nga koy gis, di
Dëgg dëgg. Waaw dañuy
Ah bon?
def defuñ maa tey,
Ah bon?
waaw waaw mi nga noonu. Dëgg la. Te nee naa ko note bi gën a garaaw sax nag, wax dëgg Yàlla, nee naa ko jigéen.
dañuy def ngay gis.
Chaque jour yaa ngi sa jëkkër. Valable na lépp di am. Am na note boo xamante ni c'est direct. C'est pas indirect comme ça sax.
Mooy ban?
Mu ngi noonu.
Ban la, ban la?
Xam nga loolu kenn mënu koo wax ci biir télé bi mu waa kii Jamra di ma woo.
Dañ lay woo de,
Wax dëgg Yàlla.
Ay waxal garaawul, waxal waxal garaawul.
dañ lay woo de.
Wax dëgg Yàlla.
Góor ñi dañoo soxla conseil, góor ñi dañoo soxla conseil, waxal.
Waa Jamra di ma woo. Dëgg neexut. Te fi mu nekk nii télé bi c'est un grand monsieur moo ko moom. C'est un grand mademoiselle. Madame Ndiaye, monsieur Ndiaye, je vous salue. Je vous nuyu. Xam nga.
Mais conseil bi la bëgg naa nga wax ko de.
Ah, mi ngi noonu. Yow sa jëkkër valable na pour yow, valable nga pour moom. Man les borom les armes de femme, boo ma seetsee dinaa la expliquer ni nga koy def.
Noot boobu moo gën a garaaw te c'est direct. C'est pas indirectement, c'est pas diamétralement opposé,
Xoolal loxo ya, xoolal loxo ya.
C'est pas sooma, c'est pas café ma.
c'est pas soma. Nga xamante ni contraction direct. Boo paree nga soxla ci loolu, teg ko ci nii, laal nank, jéem ko ci kii, def ko ci moo gën a simple.
Mi ngi ñaaw de.
Ñaaw na ba pare.
Li nga wax ne day def effet de.
Boobu gën a gaaw.
Bi ma gën a gaaw ci effet.
Waaye bii nii loo koy doyee? Perte balance ak salte waaye ma
Cim
Waaw,
xasta waaye ma
barke Sëriñ Tuuba.
surtout man bi ma ko yëgee.
xeeñaaye ma nga dem def ko ci soow. Li yow soow moom doo ko naan.
Ma daal système bi xaw ma
Mais maa du joxe intoxication alimentaire, doo ko naan sa biir bi daw wala nga.
Ii da ngay dee.
lii daal, xaw ma ko ko génne, mais li ko ko génne génne na lu bon te xale yi ñoo am inspiration.
Te kaay ma wax la lu gën a garaaw yi ñu koy def.
Yaa ngi imaginer lii.
Mbaa xam nga Ami Collé, xale jigéen ñi sëyagul, bu ñu demee ci sëriñ, xam nga lan lañuy déclaré?
Non.
Jabaru jàmbur danaan sama wujju ba.
Waaw. Aji mas.
Moo tax képp ku ci yor sa jëkkër jugoo dem ci sëriñ, dama la yërëm.
Waxal ak sénégalais yi.
Nee naa la mbir mi rek Ana Njaay bi rek doyut.
Ah oui.
Ci la bokk de, ndax nee naa ko amul beneen modèle, amul bu am bëñ, amul bu am xef, amul bu am we, amul bu am sox suxur, amul bu am jàppoñ, yépp ñoo yem même pied d'égalité. Waaye xam na fan ngeen di rawantee ci boo leen ma seetsee borom intima Nabou Dash fa nga fay, waaye man boo leen ma seetsee ma borom les armes de femme doo leen ko defati. Lu ko fi jar ay soog am na ñoo xamante ñoo gën a bonati, ñuy def foie bi ànd ak indisposé bi gën a bon.
Ah bon?
Waaw, foie bi def indisposé bi am na.
Nañu def togg ko jox ko ba bu
Foi.
Foie.
Waaw.
fanaanee dee am fit
J'ai pas compris, j'ai pas compris.
Seen indisposé la ñuy jël, seen règle la ñuy jël, def ko ci foie bi, lakk ko, def ko saignant.
def ci foie bi.
Waaw.
Xale bu góor bi de lekk, foog ne mu li mu lekk lu baax la, fekk na yow par contre
Yàqate nañ
Mais yow sama ndey, yow góor ñi dee nañ.
yow direct xale bu jigéen. Non, góor ñi dee nañ.
góor ñi dee nañ, baax na si ñoom.
Foo ne?
Góor boo gis boppam fi mu nekk bopp crevette la. Benn góor de vis bopp góor yépp a deñ. Mooy loolu.
Bu leen tax góor ñi jaaree fa di woor abadan daay ba leen lekkati bañ a naanati parce que tellement li ngeen di.
Jigéen ñi capable, jigéen ñi capable, xale jigéen da ngay yegg si surtout célibataire gu bees gi nekk fii Nord Foire nag, da ngay yegg si ay babet yoo xamante ne day mel ni xar nañ koy takkal góor gu ni léegi say mustaas ni mamul tas ñu takkal la babet ngay xaatar xaatari ñu lay tegal ay pédicure nag.
Du ñëpp nag.
Xale jigéen ñi ay yor jëkkër ñoo ko def, parce que boo yoree sa jëkkër bul desal dara. Jëkkër lañ wax may leen ci fartee la sunas boo xamee tout est possible, tous les moyens sont possibles pour nga am sa plaisir. Lan ngay desal? Da ngay ibaadu, da ngay jàngale,
Dara.
Ah, da nga gis que ni manque de satisfaction la ci góor yi nga xamante ni moo tax ñu koy génn di dem di
da ngay waaraatu, lan ngay desal? Si ñoo tax ñu koy gën di
Ah, ci
wuti ba leen
ko wëri.
ñenn ñi, parce que man am naa sama benn càmmeñ boo xam ne bi mu waree dem takk ñaareel, daf ma ni damay war a takk ñaareel, waaye xale bu jigéen bi heure bu fa demee rek xale bu jigéen man ko feem bu bees.
nag leen di leen fay fekk.
Mu ne ma pourtant feem yi ma kii di wan sama jabaram ma koy wan de.
Wax la
Mais lu ko manqué alors que mu mujj a takk ñaareel?
Mu ne ma li ma manqué dara manqué wu ma. Mu ne ma damaa war a takk ñaareel parce que sama diine daf maa may ma takk ba ñeent.
Ok, d'accord.
Mu ne mais sama soxna lépp lu war ci man mi ngi koy def.
Ok.
dëgg la de,
Góor da ngay matal lépp ci moom.
dëgg la de,
Gis nga ba mu matalee lépp ci moom, même bu demee ci biti xoolee leneen sax day xam ne ah pourtant man jéeg ma bàyyi ci kër ga lii mi ngi koy def de, mi ngi def lii, mi ngi def lii, mi ngi def laa.
dëgg la de. Waaye xoolatuñ loolu ngay góor léegi góor ñi
Mais ñoom ci seen ki nga gën a mën a sonn moo gën a mën a dem xooli ci biti.
day yàq sa der.
Xanaa xamoo góor bëggul lu baax.
Déedéet.
Góor ki gën a mën a sonn ci moom.
D'accord uma.
Aha kay, aha kay.
Ah, li ngay wax. Lan mooy góor bëggul lu baax? Dañoo bëgg lu baax kay.
Gis nga góor, gis nga góor, il suffit jigéen di prendre soin de toi. Bébé, tu as mangé, bëggatuñu ko. Bébé, lekk nga, bëggatuñ ko. Ay dajaa ma ñuy dem mu naan leen va te faire foutre dul merde, ñooñu la ñuy wër.
Waaw, laisse-moi tranquille.
Dina jox ko ak
Leen ay fa action ñu lekk naan rek foog ñu ngi tëygal gaay nag.
Dëgg la.
Jeex na, c'est ça, c'est le monde à l'envers.
Mais lan ngay wax dernier ñu tëj en résumé, donc lan ngay wax moo xam góor ñi moo xam jigéen ñi ñi koy def ak góor ñi nga xamante ne aussi dañuy dem ñu leen koy jox ñu koy jël ba mën leen jural ay conséquences ci tënk.
Ñi koy jël xamuñu ni ñu ngi koy jël, ndax kenn du la jox lu bon nga di ko lekk te xam ne lii maa ngi koy lekk waaye lu bon la ci man, xamuñu ko.
Dëgg dëgg.
Mais juste que dañ gën a moytandiku rek, ñoom góor ñi nañ gën a moytandiku, gën a vigilant ci li ñuy lekk, te bàyyi di lekki àll,
Di bàyyi di lekkee àll.
Surtout bàyyi taxawaalu, bàyyi taxawaalu,
tey lekki seen kër yi, bàyyi taxawaalu gi.
bàyyi taxawaalu,
Jigéen ñi ñu xam ne wax dëgg yàlla àdduna du kër, te nit ki léeg-léeg nga lor ko.
bàyyi taxawaalu.
Am na góor ñoo xam ne métitu biir mi ngi leen sonal sonal boo xam te julewuñ ko fenn fu du seeni jabar wala ci seeni gel.
Waaw, seeni gel.
Am pag gaa yi te seeni métitu biir du wér, métitu biiru nopp du wér,
Te xale jigéen yi xam ne ñu bees du wér mukk, du wér, dee rek.
te ñi ngi koy subir muy metti ci ñoom ba comme c'est pas possible, te xam mënuñu ci dara, parce que li ko waral mooy ñeew aawala ca kër ga, ñaareel ba, ñetteel ba ak ñeenteel ba, nga wuti ko wuti gel ci biti, gel ba ne kenn du ba ko yóbbul, ma nit xaaral ma ne ma def sama mën def samay façon bu fa ma tourné gis ko.
Mais
Góor daal xam naa ne yàlla suñu borom ma ne leen am nañ valeur góor jar nañ.
en tout cas jar nañu. Et puis maa ngi doog a comprendre lan moo tax couple yu bari boo xoolee bu ñuy màgget, généralement constat la bu ñu def aussi, góor ñi ñooy njëkk a bàyyeeku, ñooy njëkk a dem que jigéen ñi. Dafa mel ni que ni bokk na ci li ngay wax ni parce que lii nii yëpp bu ko góor dajalee ci biiram mais mënul gudd fan ajumas.
Dëgg la. Ah, gisoo góor ñi am ñeenti jabar ñooy gën a gaaw a dee, ñooy tip taf ñu dem dans le coma, réanimé ne ba sonn, mujj ñu réanimation bu tabaax décédé, faat fa yàllaaw. Waaw, juróom-ñaari xool wallaaw, jeex na, c'est fini.
Ñu tàggatoo.
Kenn du leen rey. Xale góor yi yéen dégg mel li leen ba pare. Li ci gën a doy waar, xale jigéen mbesere sa ceeb gu sew gi lan 2000 bi ñoom lay waxal, je précise bien mes mots. Nee naa la fóotuñ seen sëriñ, Fóotuñu seen soutien, fóotuñu seen dara, dañu salte da nature. Ñaata góor ñooy ñëw am infection yu dul jeex, yóbbul ko seen jabar? Fu ñu koy jëlee ci xale yi? Na xale yi bu ñu xëyee dañuy mel ni ay livreur, dañuy ñëw am livrez moi prince, livrez moi, livrez moi.
Kaa bi dama
Dañuy livré fépp ba guddi ñu ñëw tëdd. Yow nga am sa jabar, sa jabar toog, demul dikkul, à l'âge de 16 ans nga takk ko, daanaka ngeen def 10 ans de mariage, nga génn ñu boole la ci livrez moi bi, nga indil ko infection, tooñ nga ko.
Kaa bi Kaa bi à suivre laa koy def.
Réglé leen seen languette yi.